Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bégg bu wér a wér. Yéen ñi xam ni yéenay safoo sunu seen bu bees bii di Wade TV Pire, ñuy ñaan yéen ñi xam ne yéenay gan ci chaîne bi, ngeen di abonné ndax ngeen mën di jot ci vidéo yi ñu leen di indil saa su ne. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw indi leen vidéo muy njariñu ñaan bu am doole lool. Ñaan gi nag mi ngi dox ci ñaar ñi xamante ni dañoo nekk ay way dencante ci seen néegu sëy, am ñu am ay jafe-jafe nag ci seen biir, moo xam ku góor kee wan ginnaaw ku jigéen ki wala ku jigéen ki wan ginnaaw ku góor ki. Tey de ñaan gi ñu leen indil mi ngi dox ci loolu. Kon mbokk yi, ñuy ñaan yéen ñi xamante ni yéen a am aajo yooyu, ngeen jëfandikoo ñaan gi. Sunu boroom mi xam ne moo am aajo yi di ko faj, yàlla na Yàlla faj ko ca def sa barke. Ñaan gi nag nii la ñu koy liggéey. Bismillahi rahmaani rahim moom ngay bind comme nin ko bindee ci kayit gi ñu leen wan, ba mu nekk juróom-ñaar. Ko juróom-ñaari kayit nag lay doon. Kayit bii ngay gis, da ngay juróom-ñaaram nga def ko noonu. Benn bu si ne nga def ci bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar, nga ubbi miimi comme ni nu ubbee miimi ci kayit bii ñu lay wan, ba mu nekk juróom-ñaari bismillahi rahmaani rahim ci génn kayit. Nga teg jëlaat benn kayit, defaat ko noonu, bismillahi rahmaani rahim, bind ko ba muy juróom-ñaar, nga teg, defaat ko noonu ba muy nekk juróom-ñaari kayit. Boo ubbee miim ya pare, nga xool turu ka xamante ni moom ngay dencanteel, muy sa soxna wala sa borom kër, nga jël turam nga bind ko ci biir miim gi, tëj ko nag. Boo paree, mbokk mi, boo ko defee ba yeggal, naka nga koy liggéeyee? Heure boo xam ne ni dem nga ba guddi jot nga war a tëdd, nga jël kayit yi def ko ci benn kaas, def ci ndox. Boo yeewoo fajar gi, incha allahu, di nga fekk ndox mi, mbind mépp yàbbi ci biir ndox mi. Nga jël kayit googu njëkk ko naan. Boo yeewoo ba sëlmu rek, balaa ngaa wax ak kenn, incha allahu, nga jël ndox ma naan ko. Incha allahu, soo ko defee ba muy juróom-ñaari fan, mbokk moomu xam ni moom ngay dencanteel, moo xam sa soxna la wala sa boroom kër, jafe-jafe am seen diggante, ngeen wanante ginnaaw, incha allahu, sunu boroom mi dara tawul dina ko wëlbatiwaat, mu jox la bopp lool ba seen diggante ànd ci jàmm. Mbokk yi nag, ñu leen di wax ni lii lépp boo gisee ñu koy dugal, danoo bëgg kër yi am jàmm, incha allahu, diggante yi neex, ndax gënul ko ñaar nit di dencante ci néegu sëy, ñuy dem ba mujj ñuy am ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ne dañ leen di dëddale sax. Yooyu yëpp, incha allahu, boo ko defee sunu boroom dina ko saafara. Mbokk mi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bii di Wade TV, ngir ngeen mën di am ci vidéo yu am njariñ yi ñu leen di indil waxtu wu nekk, bis bu nekk.
Dafa génn.